Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, Maam Mor Mbàkke, maa ngi lay siyaare bu baax, di jéggulu nag, damay soog a am jot léegi. Waaw, man de seen yoon woowu ba ma ci nekkee dafa am lu ma jàng ci seen téere yi, muy téere Kajoor yi yooyu ngeen bind. Ban ba ma koy jàng te man li may jàng dama koy jéem a comprendre. Ma gis benn bayit boo xam ni sëriñ bi moo ko bind, mu wax ni Tuubaa mooy texe, Tuubaa mooy àjjana. Texe googu nag ki koy mën a am moo ni liman ñeel na ka nga xamante ni xamma yittewoo na ilmu xam-xam saa nësër tey settantal. Del settantal, kon bul di fëlëx fëlëx yi dem. Kon yee na ma, libéré na ma, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ba ma settantalee, premièrement la ma jëkk na dugal, li ma gën a na gëm ci yoon wi mooy julli na ci géej gi. Waaw, julli na ci biir géej gi. Te loolu ba ma ko seetloo, settantal ko, dem ci ay nit, loolu amul. Pourquoi? Parce que mooy ab garde pénitentiaire, képp koo xam ne dañ laa àtte nga di ñu jàpp la, war laa asile di yóbbu la ci, kenn du la bàyyi ngay wàcc di ci bato bu mat 7 mètres ngay wàcc di dugg ca ndox ma. Ndax garde pénitentiaire ba muy kay garde prisonnier yeeg di la garde, kooko bu la bàyyee boo faatoo ca ndox ma mooy responsable ba, boo fa rëccee continuer daw, kooko lay garde mooy responsable ba. Te dañ ko doon garde, te ka joxe ndigal pour ñu yóbbu ko mi ngi Ndar toog. Booy jinne keroog ba mu rëccee ci prison ba, ña ko doon garde ñoo am problème ba garde pénitentiaire ba xaru. Benn loola kon amut. Beneen ba ca topp, ñu wax ma ni ma dafa julli ca bureau boroom Ndar, ca fa ba boroom Ndar ñëwee daa julli ca bureau ba. Loola ba ma ko gëstoo nee nañ ma amut, atte ba dafa matul temps buñ fay jullee. Bachir Kunta ñëw na foofu wax ni julli ga suuratu Baqara la fa jàng ak Ali Imran. Loolu nu mën a nekk? Abdourahman Sudaysi muy imam bi nekk Màkk, ñi gën a bar ci Màkk ci la bokk, mi ngi jàng suuratu Baqara waxtu la ko jàng, 133 minutes la ko jàng, 133 minutes, muy 2 waxtu ak 10 minutes ak 3 moom la jàng suuratul Baqara. Ali Imran mu jàng ko waxtu 59 minutes moom la ko jàng. Kon boo ko xoolee loolu lépp nekk ñetti waxtu, ñetti waxtu ak lan, 3 waxtu ak 10 minutes ak 2. Waaw, sa rukkoo yi bu nu ñëwee nag ak sujjóot yi ak taaye ak yépp, kon day daal di jël 4 waxtu. Loolu ba ma ko gëstoo ba seetlu ko, xalaat ci comme ni mu wax ni saa nësër di seetantal, loola amul. Beneen ba ñu waxaat ma ni ma bind na 7 tonnes 500. Bi ma ko gëstoo ba seet ko, bindul 8 kilos, ay tom la, ay tom la. Booba Afrique gépp li fa nekkoon ci ay këyit gépp Afrique matul 7 tonnes 500, te dañ koo dugal ci bopp nit ñi ba tey mi ngi ci bopp nit ñi des ci kenn dindiw ko. Seen sponsor yooyu di ko wax, di ci daane nit ñi, ñu leen ciy jox alal, di leen ci may ay oto. Loolu lu ñuy fàng la, kenn du ko jeex. Beneen ba ca topp, ñu gëmloo woon ma ne moom moo jëkk tudd Xaadimu Rasul, di ko dugal ci bopp nit ñi, te loolu Xaadimu Rasul Anas Ibnu Malik moo ko tuddoon, moo nekkan ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku mi ngi gane woon àdduna 612 ci Madinatul Munawwara, génn àdduna 709, dundoon na 100 at yu manqué 3, moom Anas Ibnu Malik, ñu naan ko Xaadimu Rasul. Tey Italie gii boo fi bindan ab leetar dem ca poste ba adressé ca, bind ca Xaadimu Rasul, Medina la jëm, Madina la jëm. Famille Xaadimu Rasul nga bind ko leetar bi, Madina la jëm, du jëm si Sénégal bay dugg Tuuba. Waaw, yooyu yëpp mooy ay faay yoo xam ne dañ ma ko waxoon, gëmloo ma ko, dugal ko sama bopp, ma toppoon ko, jàpp ko, boole ko ci jaamu Yàlla gi. Ba ma demee ba découvrir ko, loola lépp dara amu ci. Waaw, te lii nag boo ma gisalee te ñi ma ko confirmer ni nga bokk ci yoon yi sa am ci sañ-sañ, ñoo la ci jiitu sax, mag mag la ci di ci say kilifa. Nii may waxtaanee ak yow noonee laay waxee ak ñoom, ñu may leeral lu baree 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 bari. Lii moom ma xamal la ko ci. Kon ñun liñ ci gis ci yoon wi ba bàyyi ko, ndax kuy bëgg dëgg te bëgg a texe da ngay seetantal, boo seetantalee bu leeree da ngay dem saw yoon. Waaw, loolu dama bëgg nga xam ko. Kon ma leeral la ni daal loolu ci li nu génn ci yoon wi la, ndax fondement bi nu jox mooy fondement boobu dëgëru, gëmloonu ko, dinu ci nax, nax ci sunuy bàyyi, nax ci sunuy mag, din ci bayloo ay tool, ñu ciy daanu, di ci yuuxu, di ci ànd, di ci xalaf-xalafi. Ndeke loolee lépp bu ëllëgee baaxan mansuura.
Ab pënd la bu ñuy sànni, dara amu ci, du dem sax ban koy sànni. Kon ñun am nañ plein droit pour loolu, ñu ni ko fa ñukk ni yekk bu naqari ba ko fa. Ku mu doy nag continuer di ca dox, ñun moom doyatunu, bàyyi nañ ko te ñaanatunu Yàlla dellu ci, te it duñ ci dellu si moom. Loolu moom c'est sûr. Ku ci des nag na nga ci des, boo ëllëgee boo taxawee ca kanamu Yàlla subhanahu wa taala yaa koy leeral. Ndax yomal xiyam moom ku dekki sa responsabilité bépp ngay dekkil, kenn du fa dekkil kenn. Wa barasulillahi jamian wa xaala duhafaahu lillazina stakbaru inna kunna lakum tabaan fa hal antum muxnuuna anna min azabillahi min sayhin. Jàng nga ko de. Boobaak li nga xam ko fay jiital sa morom. Kenn ku dekk sa responsabilité bopp nga yor. Kon nag comme man xam naa ba xam ne man maay yor sama responsabilité bopp, bu ëllëgee keneen du ma taxawal di ma plaider. Moo tax ma ni fa ñukk loolee ni yekk bu naqari. Di la siyaare bu baax nag, di la ñaanal jàmm, tey am mbégte lool nag di waxtaan ak yow, di la xamal ne nag sama xarit nga, sama waay nga, sama lépp nga. Mais nag doo sama sëriñ, doo sama sëriñ. Man moom sëriñu tasawuf amatuma ko. Loolu moom na leer. Ak sant boo mën a sant nag du tax ma lay sukkal di la raamal. Loolu moom day leer. Loolu moom ci li may bañ, loolu ci lay jëkk bokk moom. Waaw, di la siyaare bu baax.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki lislaam yi, mbokki dajji biddaa saxal sunna. Man de lii de wax dëgg day lii de dama ko doon wër di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan suñu borom. Li ma doon wër di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan suñu borom, Yàlla boole ma ak ñoo xamante ne bii tawxiid dong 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 la ñuy dox. Lii dama ko yàgg a ñaan suñu borom, ndax may na ma xel mi, may na ma xelaat bi, waaye ñu ma ko àndal ñu composé ko doxal ko dong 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 moo ma manqué woon. Dafa mel ni li ma manqué woon ci àddina lépp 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 suñu borom may na ma ko fii ci groupe bi. Fan yi ma fi def di dégg lépp lu lëndëmën sama xel, ndax li ci lëndëmën sama xel sax sama jàng sori, waaye li ci lëndëm sama xel ndax damaa doyut. Li ñuy wax damaa doyut. Li ma dégg ci alxuraan ak ñoom li ñuy wax dafa wuutee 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 ba man daal damaa yaakaar man maa ngi fii Dakar, maa ngi fii salle de vente, mais léeg-léeg ma ne yéen moom xaw ma sax yéen ay nit lan ngeen, maa ngi ñoo ma nekk chaque jour, mais damay gis nit wax loo xamante ni bii léeg-léeg ma ne leen yéen seen sëriñ si ngeen di wax nii nii weddee alxuraan ni la ko Asim Ibnu Waayil doon weddee. Xabaa ba ko tëggal ba pare war mu war koo fay, na ko yow comme que da nga ne bis penc am na, nan xaar ba bis penc ma fay la. Xabaab na ko yow bis penc doo fa am dara loo ma fayee. Mu ne ko ni ma omlee fii ni laay omlee fee. Weddi alxuraan ba Yàlla ne ko afara ayta lasi kafara bi ayatina wa qaala lahu tayna maala wa walada. Tey nit taxaw na weddi lu mat 400 aaya alxuraan fii ci Sénégal am na ay nit topp la. Loolu nag laa bëgg a laaj man lan la, wala Asim Ibnu Waayil moo sañ a wax loolu, wala bu ko keneen waxee dara dana ci fekk, wala moom moo bu weddee alxuraan moom Asim Ibnu Waayil moomu keneen weddi ko dara du ko ci fekk. Mais damaa gis moom weddi gi mu weddi alxuraan noonu suñ kilifaay diine yi nekk fii ñu ngi koy weddee lu raw loolu ñoom ñi mu àndal. Man loolu moo ma jaaxal, ñoom alxuraan dañuy weddi de, te ku weddee alxuraan nag nooy def ak suñ borom. Loolu laa leen bëgg a laaj nag mbokk yi, ngeen dimbal ma. Man de sonn naa, wax dëgg sonn naa, jaaxle naa, li may gis metti na ma, jaaxal na ma torop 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 torop, te amul fenn fu fii ci àddina, amul fenn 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 fii ci àddina. Yàlla xam ne ne man damaa kontaan ci yéen. Man bu ma dundan ba dee ci séquma ak yéen waxtaan, dajewuma ak yéen rek, du ma am la ma gënal. Kon sama dem sa war a taxaw na, xam naa ne yéen moom ñàkk leen a xam daal, loolu gone naa ñàkk laa xam wóorut, waaye ñàkk leen a xam wala ñàkk leen a déglu, ñàkk waxtaan ak yéen wóorut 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 de. Képp ku waay man di déglu ci àddina pour yonente bi, man xaw ma, man daal mënumaa dégg waxi kenn, man waxi kenn damaa safut, man dara damaa safatut. Lu may nga ne ma Yàlla ne wala yonente bi ne, dara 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 safatuma. Billahi wallahi, lu dul Yàlla ne yonente bi ne, damaa sonn ci ñii li ñuy wax te mu leer ma ne mënuma ko, duñ ko def. Tamit bëgg naa leen daal, yéen daal yéen leen Yàlla defal jàmm, yokku leen, na yaatu nag, na yaatu, na yaatu bu baax a baax. Daal ñun moom wax dëgg lépp lu mu ci man dinañ ko ci def. Vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy jël ci groupe bi, moom la ñuy dugal ci suñuy statut, moom la ñuy dugal ci fépp, waaye nu ci dara. Léeg-léeg nit jokkaas nu ci, léeg-léeg nit wax nit loo xamante ni bi, wala Yàlla defal nañu loo xamante ni bii fulla ak fayda joo xamante ni bi moom, waaw, nit ñi jox nañu respect. Loolu moom suñu borom defal nañu ko, waaw. Te tamit ragaluñu ku dul Yàlla suñu borom. Lépp lu nu Yàlla ne nu lii laa wax, dina ne Yàlla lii la wax. Képp koo xamante ni taxaw nga wax lu dul fen, dinañ taxaw wax ne kii li mu wax du dëgg. Loolu moom ñeme nan ko. Bu nu ci dee fekkee sax baax na, bu nu ci dee fekkee baax na. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla fay, saxal leen fi, ngeen gën a mën a dajji li ngeen di dajji. Yàlla na ko suñu borom dajjatil, xappatilul nu ko boppam, sànnil nu ko fële di jaay. Allahuma amin. Ku baax ki defal ko ñun waa tawxiid, ñun waa tawxiid gépp, Yàlla na ko suñu borom defal, ndax suñu borom dong ko mën a def. Keneen koo ko ñaan it day amu ko, mënu ko, da koy ñaan. Wax dëgg loolu moom xam naa ko. Man daal xam naa ne li ci lëndëm sama bopp bëriwul. Seeni tappale daal xam naa ne Daa mel dama koo gis ak seen ak njuuj njaaj ak seen ak trian. Lu ngeen ci wax am na lu ngeen ci bàyyi. Man de laata ma leen di dégg wala laata ma leen di xam, xam naa ne maa ngi koy jooy. Jooy naa ko fu ne, jooy naa ko fa. Maa ko xarit Badiane laa, ñoo bokk ndey ak baay. Abdou Sène Badiane doom la ci man, moo ma dugal sax ci groupe bi, ndax xam na ne man moom wax dëgg tawxiid dong fu ma gis mbooloo mu ko mu ci nekk daal maa nga ca ak ñoom. Keneen mënut a wax lu ma góondi, bañ naa ko ba lu keneen wax sax mën naa koo daje. Man ma waxee ma ne leen ñii lu fi waay bind ma dajati ko ku dul Seydina Mohamed, même bu ma amutam xam-xam dinaa ko dajati, ndax xam naa leen, xam naa li ñuy wax ak li ñuy def ak yooyu, loolu nan la mën a nekkee. Ñoom li ñuy wax mu noonu noonu noonu, ñii daal da noo yab, ñii da noo yab, noo yab de. Maa ngi dégg ku baax kooku ci ginnaaw léegi di expliqué ne ñoom daal dee daal ak dund daal lan bàyyi ak Yàlla, waaye li ci def lépp dañ koo jël ci moom. Déedéet, man gis naa ay nit ñoo xamante ni dana la diway sama Yàlla, ndax man Yàlla rayan na ma bu yàgg, moo ma andiwaat ci àdduna. Man gis naa aw nit ñu di ko wax ne man Yàlla rayan na ma bu yàgg, man Yàlla doonatul sama Yàlla, nit ay sama Yàlla. Fii ci Sénégal ay nit ak ko fi wax, ay kilifa diine toog di leen seetaan ne man kat ah Yàlla rayan na ma, diwa ma dekkal. Nit ne man kat sama fan nit a ko yor, ndax dee naa bu yàgg, nit ñaanal ma. Man daal yéen daal xam leen ne yéefar yu mag yi gën a na àddina. Man damaa yaakaar ne yéefar yu mag yi ànd nag yóne den xeex yónente bi ñoo taxaw dellu siwaat muy sunu mag ñi. Franchement parler, xanaa kay dañ koy xeex ak beneen méthode, mais dañ koy xeex nan jàpp ne ñii dañuy xeex yónente bi comme ni ko waaw ñoom Abu Jahl la ñoom doon xeexe, ñoom ñii ci tànki xeex ko ci la nekk de. Maa ngi di rafetlu nag bu baax a baax, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax. Bu fekkee ne wax naa fi lenn loo xamante ni rek waruma ko wax, maa ngi leen di jégalu bu baax, ndax wax ak boroomi xam-xam dafa jafe. Waaye nag dafa fekk ne damaa mënatu sax xaar wala ma déglu, moo tax ma dugg ci biir te présenté wu ma, kenn xamut man maay kan, damaa ñëw ak samay wax rek di wax. Maa ngi jégalu loolu nag bu baax a baax. Waaye daal xam ne ni lépp lu ci waaye am mu miti, ku mu miti fukki fukk, man miti na ma 20 te mënuma ci dara. Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafaral. Amin amin. Mooy li may wax rek, mooy li ma lay wax rek. Yéen moom ñàkk waxtaan ak yéen mën naa yóbbu nit ba ci lijji lijji sawara ya, ndax ñi muy waxtaanal duñ ko wax liñ ko war a wax. Loolu moom bu leen xeeb li ngeen di wax, lu ngeen ci wax rek doyut, lu ngeen ci bàyyi tamit am na lu des. Waaye li ma leen mën di xamal daal mooy képp ku ma mën a orienté ba mu leen di déglu dina leen déglu, ndax képp ku leen di déglu rek mën na cee am ajanaay firdawsi. Mais ñàkk leen di déglu moom mën naa yóbbu nit ba ca lëjji lëjji sawara ya ba kenn dootu ko mën a lijjanti. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wax leen, wax leen, yàlla na leen ci suñu borom defal kàddu bu dëgër bu yàgg bu ñëpp di dégg.
Waaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Maguette Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax sama jarbaat, di la ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Waaw Maguette, dama laa bëgg a xamal benn affaire de nga dégg ko. Man ab jarbaat ak mag ju ma bokkal ndey ak baay ak rak ak doomi bàjjan ak doomi ndijaay laa yemale. Inna mahal muminina ixwat, jullit yi ay mbokk lanu. Am nga ci sañ-sañ nag wax ak man ci cadre bu ma mën a doon, bu dee bu ndijaay boo amee loo mën a tontu ci diine ak ci xam-xam indi ko. Li ma la bëgg a xamal mooy leen ku yor sa la ngay woote denc ko ci sa biir kër di ko woote kenn du ca wax, waaye boo ko indee ci mbedd mi di ci woo sunuy doom, di ci woo sunuy jarbaat, di ci woo sunuy rakk, dinañ ci wax, am nañ ci sañ-sañ, dunu ci maandu. Xaala laa u la ñuy wax, xaala rasulullaay, xaala Sëriñ Tuuba. Li Sëriñ Tuuba bind moom lañ fi indi, kenn du jël mbindum Sëriñ Tuuba nag buñ la ca laajee nga ne du ma ko wax. Loolu laa fi wax, moo fi nekk. Ku mu neex jëlal audio yi nga toxal ko yóbbu fu la neex. Man ñu leen gën a pànk fopp, gën leen a dëgër laa daan jàmmat lool. Fii moo ci gën a tuuti. Man nag fii dañ ma fee dugal comme ni fi ñëpp nekke. Kullukum raahin kulluhum mas'ulun an raahiyati kama atana hadisu man waxa. Kenn ku ne ab sàmm nga, foo dugg nag lay dëgg ga, boo ko gisee teg ci sa tànk ngir sa bànneex, boo lëgee di nga ko layoo ci kono ñoomal Yàlla. Buñ bañee ma wax ci diine, buñ fi dugalati audio diine, buñ ci wax audio diine. Ku fi dugal audio vidéo boo xamante ne day nax samay mbokk wala muy réeral sama famille, dinaa ko leeral, dinaa ko leeral wax ca sama xalaat. Ku may tontu nag nga tontu ma ca xam-xam. Waaw, ku am lu la naqari nag te sa suuf di la woo, kooku seen problème la yéen ñaar. Bu nu saaga sa ndijaay mën nga koo lijjanti. Man ku ma saaga sama ndijaay ma wax ak yow. Sama ndijaay Ablaye wala ndijaay ab Mor Sarr Seck wala Góora Mbeng wala Bada, ku ma woo ci suuf saaga ko dinaa jëfanteeg yow. Kon nag yow bu nu saaga sa ndijaay mbaa nu xool ko, kooku boo ko mënee muñ, bu neexee ci yow neex la. Man vétéran Baye Fall la, doomu Yankooba Mbaay la, ay saaga safuma. Lii dëgg gi nag dinaa ko wax. Lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax. Ki ma laaj ci Sëñ Tuubaa dinaa la leeral la ma wax, du ma ci teg sama tànk, man du ma wéye bànneex. Ku bëgg ko lay mbaa raay mbelle nag, bu demee bu groupe bi neexatuma, ki ma ci dugal xam na na mu defoon ba dugal ma ci, mu sëq ma sànni ca biti. Groupe yi ay 200 et quelques personnes nekk ca laa nekk, yoo xam ne monde bi yëpp lay wër. Kenn mënoo waar nit ñi ba nu dëpp, loolu du dëgg. Man dan maa waar ba ma bàyyi la ma nekkan ak ñi ma àndal, dañ leen a waar ba nu bala ñu nekkan. Daawuma julli, daawuma woor, daawuma natt asaka, dañ maa waar ba ma bako.
Ku ne kenn mënoo ta waar nit ñi, da ngay wax la na neex, da ngaa bëgg a wëy ci sa bànneex. Ku bëgg a wëy ci sa bànneex am nga droit wëy ci, mais dëgg gi dinañ ko wax. Xaala Allahu, xaala rasulullahi, xaala Serigne Touba. Lim bind leen fi indi, li ma fi indi lépp mbindam la. Ku mu neex déglul, ku ko mën a weddi na nga dem indi say lay teg ci taabal ji. Bugguma ku ma këll këllee nag, man awma jot. Waaw, foofu nag fi laa yem, ñëpp nag laa yemale. Waaw do waaw, nun de li ñuy wax teguñu ko ci bakkan. Man wóor waxuma pour kenn jox ma dara. Li may am maa koy liggéeyal sama bopp, sama teraanga maa koy defal sama bopp. Kenn joxuma lekk, kenn joxuma naan ku dul Yàlla. Waaw, kenn joxu dërëmu kenn, lekkuma ko, sama ñaq laay dunde. Kon nag li may wax Yàlla rek a tax ma koy wax. Waaye li ma leen bëgg a xamal daal mu leer ci seen bopp yi ngeen xam ko. Tariixa yi moom yëpp a yem. Dañoo njabare njabare njabar ba nit ñi xamatuñu fu nu jóge. Dañoo mandi fi mu ne ci mbir mi ba xamatuñu fu nu jënd sàngare. Sëriñ yi dañuy njabaraate, dañuy njabar taalibe yi, dañ leen a njabar bañ topp leen. Te man am naa ci preuve yu leer a leer a leer a leer. Ci laa juddu, ci laa màgg ba toll nii, sama baay ci la faatu. Waaw, kenn ku ne xam na sama baay. Waaw, kuy kanna su ma leen a gën a kannasu ci yoon wi, ñun ñëpp dañ cee kannasu woon. Te li ma leen wax ay preuve yu leer la. Waaw, ak njabar la, ak njabar la. Dañuy dugg lu xalwa di tëju, di woo ay njabar, ñu leen di njabaral taalibe yi, ñuy fab ay garab di ko sotti ci togg yi ñuy togg ak café yeeg, di ko sotti ci li leen jox ñuy naan. Mande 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 ba bu nu waxee ñu yuuxu ak a daanu. Dañ leen a won Yàlla. Luñ leen wax waxuñu leen ci Yàlla. Yàlla diine danaan xaala laahu xaala rasulullahi. Diine du xaale maam diw. Bu dee maam diw rek ma dellu ci maam Faali Mbaye ak maam Nogoy ak maam Malo. Du diine, diinoy maam, diine jee mag ñëpp. Maam yi moomuñu ko. Diine ji am na 1400 at. Ba mu amee 300 at la dugg Sénégal. L'islam nekk fi.